Asalaamaaleykum mbokk internet yi, dal leen ak jàmm Sen Sport 221. Manuel Akanji, joueur Manchester City, défenseur central, dal dinay jógee foofu wutali Italie ak Inter de Milan. Déggoo nañu ci transfert bu toll ci 17 millions. 2 millions la ñu joxe, maanaam pour li nga xam ne mooy benn saison bi, pour ñu abal leen ko wala ñu loué leen ko. Waaye nag option d'achat bi mu ngi toll ci 15 millions d'euros. Kon bu dee ñii di waa Inter de Milan jënd nañ ko lépp, dafay nekk package bu toll ci 17 millions d'euros. Voilà, kon déggoo nañu. Akanji nekk défenseur bu am xarañte waa Suisse. Tey jii nag dina amal visite médicale am, maanaam fii léegi waxtu, ndax xam ngeen transfert yi foofu la ci Angleterre dafa war a tëj léegi. Waaye kon moom dina amal visite médicale am, daal di xaatim ab contrat am ak ñoo ñi waa Inter. Voilà, Inter de Milan am nañu défenseur bu baax, ndax Inter bu ngeen bàyyi xel moom équipe la boo xam ne fooye wuñu wàllum ay défense. Voilà, kon kooku di Akanji beneen renfort lay doon pour équipe boobule. Ki nga xam ne wala ñuy wax Tyrique George, moom itam am nañu xibaar ci ne dafay dem foofu la nga xam ne mooy Fulham ba tey ci Angleterre. Tyrique George nekk joueur woo Chelsea Football Club. Jëlee nañu ci taskatu xibaar bii mu ñuy xamal ne 22 millions de livres sterling la Chelsea daal di déggoo ak ñooñu di waa Fulham. AS Roma bëggoon na ko fii, voilà, ak yeneen club yoo xamante ñoo ngi ci woon, waaye nag loolu mujjul sotti. Fulham daal la ñuy wax ne daal dina ci am ndam. Loolu mbir la moo xam ne ba tey jot nañu ko ni xibaar. Kon kooku di Tyrique George dina jógee foofu la di Chelsea Football Club. Mbirum Nicolas Jackson doon na leen ko junju, li waral ba Chelsea Football Club jamono bi, voilà, fil ne daal kii di Jackson xëy na war nañu ko mën a bàyyi mu dem, comme moom bëggul delluwaat Angleterre di jël yenn risques yi. Ñoom waa Chelsea fi mu ni ba léegi ñu ngi ci waxtaan seen digganteeg Bayern Munich. Gaay bu amee lu bees rek nañ ci dellusiwaat. Léegi nag Chelsea, li tax ba jamono bi ñu am fitu résumé li nga xam ne mooy waxtaan bi seen digganteeg ñooñu di waa Bayern, mooy dañuy woowaat Marc Guiu. Marc Guiu mooy gone googu ñu jëndee woon Barça daaw, nga xam ne ren jii dañ ko abaloon ñooñu di waa Sunderland. Saison bi demagul fenn, ñetti match yaakaar na la ñuy footballagum, ñu daal di koy woowaat. Waaye nag ci kaw loola it négociation yaa ngi dox seen digganteeg ñi di waa Sunderland. Voilà, loolu moom nekkul officiel. Chelsea woo na ko waaye yegg seegul de, ndax kat dafa nekk loo xam ne bokkuloon ci clause yi ñu amoon seen digganteeg Sunderland, maanaam waxtaanee wuñu ko woon ci li nga xam ne mooy accord yi ñu amoon seen diggante. Kon bu fekkente ne kooku nga xamante ne moo def Marc Guiu, Chelsea bëgg na profito ci bés yu néew yi mu fa am, ñu bëgg ko récupérer waat, du ñàkk ñu waa Sunderland dina laaj li nga xam ne mooy ndàmpaay. Bu ko Chelsea accepté jox leen ndàmpaay loolu, su ko defee Guiu delluwaat foofu la di Chelsea Football Club. Voilà, kon xëy na loolu yi gën a tax Chelsea Football Club kon bëgg a jël risque bàyyi Jackson mu dem. Waaye ba fii ñu waxee nag dara officiel agul seen digganteeg ñi di waa Bayern Munich. Waxtaan bi daal mu ngi wéy, ñu xool ba xam ana fan lay mujj. Manchester United moom itam am na gardien bu bees. Voilà, mooy kooku ñuy wax Senne Lammens, nga xamante ni fan yi doon nañu leen wax na ñu ngi koy topp. Voilà, moom Lammens bi nga xamante ni waa Belge la, ne nañu dana dem Manchester United, 20 million nag ci xaalisu euro moom la ñu déggoo. Voilà, moom kooku nga xamante ne moom la ñuy wax Senne Lammens. Kon loolu mu ngi noonu, su demee dafay nekk li nga xam ne xëy na mooy gardien numéro 1, ndax kooku di Onana ba fa nekkoon déjà mel na ni ñàkkoon na place am, ndax match yi bon yi nga xam ne mujjee na ko football ak ñu di waa United. Waaye problème bi li moo waxoon rek, ndax Manchester United est-ce que gardien kese mooy seen problème? Ndax kat suñu bàyyee xel itam gardien yi nga xam ne ñoo fay jaar ñëpp bonuñu. Waaye ñu xool li nga xamante ni mooy ñëw kooku nga xamante ne moom la ñuy wax Lammens boobu, xam lan la leen di dolli. Transfert ba daal déggoo nañu. Voilà, kon ñu gis ne 20 million lañ ca def, gannaaw bi Manchester United doon essayer ngir signer kooku nga xamante ne moom la ñuy wax Dibu Martinez, waaye nag déggoo mujjul am ci seen diggante, ñu mujjee koon signer kooku nga xamante ni moom la ñuy wax Senne Lammens. Kon mu ngi noonu, transfert la boo xam ne gars yi sotti na. Yëf yaa ngi jax lool jamono bi foofu la ci Angleterre, ndax tey jii mooy transfert deadline day, mooy bis bu mujj. Moo taxit gars yaa ngi def lépp lu ñu mën. Arsenal seen joueur bi ñuy wax Reiss Nelson dal dina fay jógee, moom itam abal nañ ko Brentford. Brentford signé nañ kooku nga xamante mooy Nelson, mooy benn joueur boo xamante ni rek jamono bi desoon na fa te bokkoon ci squad kooku ñuy wax Arsène Wenger. Moom balaa Arsène Wenger di dem fekkoon na mu bokk ci li nga xam ne mooy groupe bu Arsenal, dañ koo joxul chance am xëy na, te du mag nag, gone la, dafa teel a siiw rek wala dafa teel a jouer ak kii di waa Arsenal. Waaye comme moom gars yi dañuy jënd ku ñëw jouer ci kawam, moom mu nekk remplaçant, fi mu ni waxtu bi jot na ngir mu dem tenter ji chance am feneen. Brentford ñoo ko dal di signé, dañ leen koo abal nag. Tey jii lay amal li nga xamante ne moom la ñuy tuddee visite médicale am, su ko defee mu dal di xaatim contrat ba. Randal Kolo Muani dal dina jógee Paris Saint-Germain wutali Tottenham. Voilà, Tottenham bu Pape Matar Sarr bi nga xam ne jamono bi gis nañu ñu dal di actif lool ci marché bi. Voilà, ñoom ñoo fi signé woon kooku di Mohamed Kudus, signé fi kooku ñuy wax, voilà, Palhinha, jógee foofu la ca Bayern Munich, ak ñeneen sax. Indi nañ ay renfort yu am doole ñoom waa Tottenham, waaye ñu indiwaat beneen attaquant muy Kolo Muani bii nga xam ne ñii di waa Juve ñu ngi ko doon topp, waaye mujj ñu woon déggoo seen digganteeg Paris Saint-Germain. Kon Tottenham ñoo ko mujjee signé, dañ leen ko abal, voilà, pour benn saison, pour benn saison. Amul nag li nga xamante ne mooy benn option d'achat boo xam ne tënku na ca. Waaye ànd ak loolu nag Tottenham dafay teg 5 million ci taabal ji ngir muy soog a dem. Kon mën nañu wax dañ leen ko loué ci 5 millions d'euros, ñoom waa Tottenham, kooku di Randal Kolo Muani. Aston Villa signé na ki nga xamante ni moom la ñuy wax Harvey Elliott bi nga xamante ni joueur Liverpool la. Voilà, Elliott dem na ma ne fële ci Aston Villa. Aston Villa, xam ngeen ci suba gi nii rek ñu ngi leen di wax ne signé nañu Jadon Sancho. Voilà, signé nañu Jadon Sancho ay waxtu gannaaw gi ñu annoncé waat kooku nga xamante ni moom la ñu wax Harvey Elliott. Loolu gars yi am na solo. Loolu li muy wane mooy ñi di waa Aston Villa xëy na jafe-jafe yi ñu dooree saison bi tax na dénk maam boss bi dal di lamb poosam. Voilà, su ko defee rek dal di dénk maam dugg ci marché bi, ndax tey ñu dal di conclure lu toll ci ñaari transfert yi doll nii. Ñaar ñëpp bu ñuy xool ku ci nekk excentré ci excentré gauche ki excentré droite. Voilà, ñu gis ne kon loolu yëpp dal nañ koy ndar képp 35 millions de livres sterling nag moo ay ci transfert boobu. Moom gone gii ñu jàppoon ne moo war a remplacer Salah muy Elliott, kon dem na foofu la di Aston Villa. Maanaam loolu la dañ leen ko abal, waaye option d'achat bi moo toll ci 35 millions de livres. Kon mu ngi noonu, obligation te bàyyi la ñuy wax nag bu saison bi jeexee ñoom waa Aston Villa ak lu mën a xew dañu koy jënd. Ñoom waa Aston Villa nag am na yeneen joueurs yoo xam ne ñu ngi leen doon topp, bokk na ci ki nga xam ne mooy Lucas Paqueta bu West Ham United. Waaye dernière minute ñu gis ne deal ba dafa mujjee collapse, maanaam déggoowuñu. Comme ba deal ba yàqoo ñu profité daw dali wutari kii di Harvey Elliott, waaye dal dinañuy am déggoo seen digganteeg ñee ñu waa Liverpool. Transfert ba sotti na. Ma fàttali leen am na li nga xamante ne mooy yeneen xibaar yoo xam ne amoon na, bokk na ci ki nga xam ne mooy Erik ten Hag bi nga xam ne dañ koo dax foofu la ca Bayer Leverkusen, nga xam ne moom ñaari match képp la joué gum ci li nga xam ne moom la ñu tuddee Bundesliga. Voilà, moom mooy benn coach ci histoire Bayern boo xamante ni, wala boog ci histoire Bundesliga laa bëgg a wax, boo xamante ni rek li nga xamante ni mooy ñaari match képp la joué ñu dal di koy dàq. Loolu teel na. Bayer Leverkusen moom xam naa ne gaaw nañu ci seen mbir, waaye Ten Hag nag dafa wanewul woon lu dal xel, ndax ñaari match yi mu joué dajeegul ak équipe yu mag yee mag a mag, waaye dañ koy dóor. Benn match ni la ci am ak benn défaite. Waaye nag ci kaw loolu it ñu gis ne pré-saison bu doy waar la amoon moom kooku di Ten Hag. Kon xëy na li tax ñu teel koo takkali bagaasam, teel nañ koo dàq daal. Léegi nag am leneen lu xew loo xam ne yéeme na trop. Voilà, ki nga xamante ni mooy Ten Hag bi, xam ngeen ne moom la Manchester United mujjee woon dàq, ñu daal di koy wuutal ki nga xam ne mooy kii ñuy wax Amorim. Waaye moom ña ko jiitu woon ñëpp dañ leen dàq ñoom itam ak seeni club, maanaam ci li nga xam ne mooy ñeenti bés wala lu toll ci ñeenti bés mbaa lu ko yées, ancien coach Manchester United yi yëpp dañ leen dàq: Mourinho, Solskjaer ak kooku nga xamante ne moom la ñuy wax Ten Hag. Voilà, man leen ni ñoom ñetti ñii ñoo mujjee coach équipe boobu di Manchester United. Ku ci nekk fa nga nekkoon di fa bay sa waar, luqati nañ la, dàq la. Mourinho dàq nañ ko gannaaw bi mu félee pour qualifier ci Champions League bi. Voilà, mënul woon yóbbu Fenerbahçe ci Ligue des Champions bi, ci play-off yi lañ ko dóoree, ñu dàq ko fan yi rek. Kële ñuy wax voilà Solskjaer moom ci li nga xamante ni mooy moom la ñuy wax Conference League la doon xëccoo, ñu dàq ko moom itam gannaaw bi nga xam ne mënul woon qualifier ak Besiktas. Erik ten Hag moom dafa door championnat bi ci anam goo xam ne gu doy waar la, ñu dàq ko. Ñoom ñetti ñi ñëpp ay ancien coach Manchester United lañu te ñoo fa mujj, waaye ñëpp dañu leen dàq ci li nga xamante ni mooy espace su ñeenti bés képp. Mu ngi noonu gars yi, dinañ jël soit amaan ak yeneen i info. Waaye leen topp Sen Sport 221.